Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahat Ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga xëy ko matal.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أزاري ملاسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله.
Di ndokkeel si, di ko ndokkeel si ci màggal gi. Di loolu fi la ñu nekk, taalibe yëpp si muy taalibe yi turandoo yi, muy taalibe laxasaay yi, muy taalibe yi suñ bokki taalibe yi nga xam ne taalibe Sëñ Abdou Lahad ak soppe yi ak bokki sëriñ bi, ñoom ñëpp kenn ko fu nekk ni tañ fay jóge di ñëw di siyaari sëriñ bi, di ko ndokkeel, ànd ko ak waa kër gi ak ndawi kër gi ak taalibe yi yëpp ngir màggal gi. Waaw, kooku moom bu ma ci duggee dafay xaw a doy kii man nag. Sëriñ Abdou Lahad moom lim daan wax moo feeñ ci boppam. Daf ne lu ne fang jërul woon ko ami bët, lu ñëpp lu ne léng jërul woon ko ami bët, ndax ku ami bët dana ko gis, ku amuli bët jërul wax ma nga ne, ndax boo ko wanee doo ko gis. Yaakaar naa ne nag ci yoon wi, ci murit gi, ci taalibe yi, def naa ne mbiram Sëñ Abdou Lahad moom, Sëñ Abdou Lahad dootul ku ñuy jàngal kenn, ndax nit koo xam ne foo geesoo gis jëfam, foo dégloo déggi waxam, te benn waxam discours am bu nekk mën naa yor at man ke ku ko jël utiliser ko rek def ko sa feuille de route de planning de avenir rek, mën na laa yor ci li mu doon jàngale, ni mu meloon, li mu doon wane, fi mu teg nit ñi. Yaakaar naa ne loolu rek doy na ci jàngale Sëriñ Abdou Lahad. Yaakaar naa ne jamono bii ci de muy région de Diourbel, département Mbacké, ku muy Touba bii, képp koo xam ne am nga fi 20 at tey ak juróom jëm 30, xamoo sàngara, xamoo cigarette, xamoom tëgg, maanaam du la tardeel, tuxoo ba yàqu, naanoo ba yàqu, caaxaanoo ba yàqu. Ndax yooyu bokk mooy lii tënk gone, wala mu di ko yàq, wala muy détourner mentalité am di ko yóbbu ci beneen façon boo xam ne beneen comportement lay yor. Koo gis ci gone yi ni yow mii la mel, solo bàyyi laat, maanaam soli carax, boo waxee lu ñaaw mu wax lu rafet, booy wax ak yow wax la ci teggin, donc ko te fu jul, ndax gone bu nekkut ci leer rek mi ngi ci lii. Looloo tax li fi jàng ak yar biñ leen yar ak tarxiya gi leen tarxiya, loolu defe naa ne contribution boobu mu def képp ci génération bi, yaakaar naa ne doyal na, doy na liggéey ci l'islam, doy na liggéey ci yoonu Sëñ Tuubaa. Waxuma la nag li nga xam ne dëkk bi, infrastructure yi, nit ñi, programme bi, planning bi, lim fi def, yaakaar naa ne dootul lu ñuy wax kenn, ndax ku ami bët xam nga ko, Ko am ak dégg-dégg nga ko. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli leeram, di ko naan njaboot Serigne Sidi mi fi bàyyi, Yàlla na Yàlla guddalu fanam te wéral cëram ba yéene yee yëpp am yim am ci yéene boppam mu def ko, waaye yéene yi Sëñ Abdou Lahad desoon ci Sëñ Tuubaa yëpp mu def ko, ak njabootu Serigne Abdou Lahad gépp. Ñu ngi siyaare ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm taalibe yi ak chef service yi nga xam ne, autorité yi nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ne ñu ngi ko ànd ak ñun te taxaw tem, ak taalibe yi nga xam ne aussi jóge nañ fa sori ñëw toog jàpp ci liggéey bi la woon une semaine ñu ngi fi, ak yéen ñii nga xam ne yéenay tas xibaar yi, lu ci xew yéen a koy xamal nit ñi, ñi am yéene te bëgg a ñëw te mënuñoo ñëw, ak ñi nga xam ne am nañu Yàlla dogal ñëw néewuñu fi, te loolu yëpp li fi xew yéen a leen koy jottali. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, jërëjëf.
Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoulaye Lahad, Cheikh Abdoulaye Lahad ibnul Xadimu Samat, réew maa ngi lay nuyu tey ñaan Yàlla may la dimbal. Yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, yal na nga yeggale naalu gaay baax yi fi yoon, sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga xëy ko matal.